Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Tey nag ñu del siwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy actualité wala lu ñu war a wax ci réew mi. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Ñu dikkaat ak yéen ba tey mbokk yi, docteur Ahmad Lo ak waa këram, lépp lu ahlu suufi yi def, di màggal, di gàmm, di cant ak lu mu mën a doon rek, ñu ne bidaa la. Xaaral sax bala maa sori ci wax ji, ma dégtal leen benn extrait docteur Ahmad Lo, ñu doog a jàll ci waxtaanu tey wi. Ñu déglu docteur Ahmad Lo.
Nga ñëw ci yeneen yi nga xam ne nag lislaam da koo santaane wut sax nag faf, nga xam ne benn day dugg ci cadre mooy Yàlla wala mu dugg ci cadre biddaa. Duggal ma ca sarax ya, 3 jours yaag, 40 jours yaag, annuel ba, gàmmo yaag, màggal yaag, cant yaag, yépp nga xam ne lenn lu ci ñëw lu nekk boo compté ci at mi ñaata lañ ci rey ci at mi, ay nangami junni nag ngay lim.
Yéen a ko dégg noonu nag, loolu docteur Ahmad Lo lim yépp wax ni bidaa la, lu diina santaanewul la. Waaw, ñuy dox nag ba jëmmi jamono, moom ci boppam ak waa këram nee nañu dañuy am festival. May laaj, festival ndax moo gën gàmmu, ndax moo gën màggal, ndax moo gën cant? Ñu déglu waa kër Ahmad Lo ci festival bi ñuy wàcc ak congrès bi ñuy wàcc ni ñu ko wootee. Ngeen xam ni mbokk yi, caaxaan baaxul waay. Ñu déglu annonce bi ñu def ci seen festival boobu ñuy waajal, te pourtant mosuñoo wax ni bidaa la. Ñu déglu ko.
Ñu xam ni rajo Leeral FM bi nekk Louga, incha Allah rabbi, mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pag yi.
Nga ni mu war a am?
Mu war a am ci fetu Pag yi.
Ci lan?
Ci Louga.
Ah d'accord, seen festival bi ngeen di wàcc mi ngi am ci feetu Pag yi. Ñu déglu commentaire yi ci mbokk yi def. Yow nga ni lan?
Man la may bëgg a jom wala waaw, kii lu ma xam ne nee na festival.
Waaw, festival la wax.
Mu war a am ci fetu Pag yi ci Louga.
Loolu defe naa leer na. Ñu dégluwaat beneen commentaire, naka la ñu déggee festival bi ñuy waajal?
Astaghfirullah, subhanallah.
Waaw, waa mbokk mi, yow looy reetaan?
Waaw, baax na, bale bi àq.
Ayca, bal nañ la àq. Ba léegi mbokk yi, bàyyi leen xel ñoom seen woote bi ñiy xaraamal màggal ak gàmm, ñoom ñooy waaj nag festival. Waaw, festival moom kon lan la war a doon, ndax ci diine la bokk?
Kon su ko defee ñi nga xam ni ñooy safo fatawa te bëgg a bokk ci foire bi, nan gaaw.
Dégg nga ko noonu, ñu dégluwaat beneen commentaire.
Est-ce que ñii nit maanaam danañ woon nit mu wuyu ji ci seen daawa bi te doonul dañ koo xërëm? Nit ku amul bopp lay doon daal. Xam nga ñun comme ni ko kilifa gi waxe woon rek, ñu baax ñi la ñuy waxal, waaye ñu bon ñi dañuy jëflante ak ñoom. Mais yow nan la la nit di woowee ci loo xam ne wóoroon la lii Yàlla nekk ci, yonente bi nekk, nga di ci wuy ji? Ak naa feq la wala financement yin ci lan la, lan la? En tout cas war nañoo continuer di leen laaj ba xam ci ñi ci dugg lan moo leen ci dugal dëgg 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 dëgg. Kon daal ñii daal seen yoon wii daal bëri na ñoo xam ne man xam naa leen, duggoon nañ ci, génn nañ ci ba set wecc.
Jërëjëf mbokk mi, docteur Ahmad Lo mi nga xam ni dafay faral di wax ni suñu màggaleeg suñu gàmm yépp bidaa la. Bi mbokk mi limee yooyu mu lim di festival bi, dégg leen docteur Ahmad Lo mi ngi leen di ñaanal ci loolu ñuy def. Te docteur Ahmad Lo moo ni woon màggal ak gàmm ak yooyu yépp ci xeetu bidaa la.
Programme yooyu Cheikh Abdallah di junj ne moom ngeen jublu, sunu borom tabaraka wa taala def ci tawfiq, lépp nekk.
Ginnaaw bi ngeen déggee docteur Ahmad Lo, déggaat seen woote bi noonu, ba tey ñu dégluwaat commentaire yi.
Mohamed de daa mel daa dégluwut kon audio bii li Ahmed Lo di wax ak li muy ñaanal ñi war a def loola, mu leen di ñaanal yoolu Yàlla, comme li ñuy def du ak jaamu Yàlla, tax mu leen ci ñaanal yoolu Yàlla, wala da ko dégluwaat bu baax.
Sunu borom tabaraka wa taala def ci tawfiq, lépp nekk jàmm ak barke.
Incha Allah rabbi mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pag yi.
Yow ñu woote seen rajo di ko feetal.
Yow nga ni lan?
Woote seenu anniversaire rajo di ko feetal, woote festival, nga naan ko loolu bidaa la, bidaa bu bona bona bon la sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko woote woon. Est-ce que woote woon na fi ay feetal ay rajo ak ay nangam ak nangam, ba pare ñu naan dañuy waxaale ay foire, ba pare bu ko keneen defoon tey jii ñu jóg daan ne tëll seen kaw na leen nangam ak nangam. Ku fi màggal guddig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen wax lu bon, ku fi dajaloo di jàngee alxuraan, di jàng, di tudd Yàlla, ngeen ne bidaa la, bidaa la, ba pare ngeen dajaloo di màggalu rajo. Lan mooy ab rajo? Bu ñu waxee ngeen naan da ngeen di fontoon nit ñi. Bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk laa wax.
Ba léegi Cheikhouna Touré bokk na ci commentaire yi.
Ñii kay sawaay maa la ko wax, nañu Yàlla may rek ñu dund, danañ mas a feetu Saint-Valentin. Ay Saint-Valentin yi nii danañ ko feetu, feet leen fi 31 décembre, ndax fa feetu Pâques Saint-Valentin lañ jëmi.
Dégg te duwaay Cheikhouna, ñu dégluwaat beneen commentaire.
Man li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom seeni bis dañ koy dàkk ci bisi chrétien yi lañ koy dendaleel. Man daal loolu jaaxal na ma ci lool.
Daf la jaaxal, waa déggal.
Mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pag yi ci Louga.
Ñu dégluwaat beneen commentaire.
Saa boo xëyee dañuy xam ne ñii Yàlla taxu leen a jóg, wallahi wal kitaabi kay, saa boo xëyee day gën a leer rek, Yàlla taxu leen a jóg te lu baax taxu leen a jóg.
Bi mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pâques yi.
Ndeysaan mbokk yi, ba yéen a ngi waajal festival bi. Seexuna, yaa ngi waajal festival bi.
Xanaa ko ñoom dañuy baal war a leen loolu, kon baal la mën a doon, ndax loo xam ne amul cëslaay ci diine, amul lenn, ñu woote foofa lekk seen ginaar, naan seen kii, toog foofu di jëw ba ngoon. Loolu bu ngeen woon Youssou Ndour moo gën ak baal ngeen def. Yéen ngeen ay diine di niti diine kese ngeen, nitu sunna ngeen, du ngeen def lu sunna amul. Lépp lu ngeen def day am dalil kay. Ngeen xëy suba def loo xam ne amul leen dalil bi. Te dinaa laaj ne mooy yéen feetu chrétien yi moom lu tax ngeen mu neex leen jaaxal na Pâques ak ay Toussaint ak ay décembre rek.
Ah déet Seexuna, bul ma laaj loolu nag, déglu ko moom mu waxal ko boppam.
Mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pâques yi ci Louga.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo commentaire yooyu nag di xaaj bu njëkk bi ci waxtaan wi, ñu ñëw ci ñaareelu xaaju tomb bi. Docteur Ahmad Lo bi ngeen déggoon muy ŋàññi gàmm ak màggal te waa këram ñooy woote ni festival. Ñu dégluwaat docteur Ahmad Lo ci élément bii ñuy bëgg a dégg, moo ñuy may ñu mën a dugg ci ñaareelu xaaju tomb bi. Ñu déglu Ahmad Lo.
Boo xooloon xew tey ci Sénégal, lañ fay def lu ñu leen deflu ci xew yoo xam ne xew yi jëm ci wàllu social lu bare bari la ci xeetu yàq. Danañ fa rey ak jur ci anam goo xam ne bokkut ak dam ko santaane woon. Danañ fa yàq ci ay ceeb ak i diw ak yoo xam ne askan wi aajowoo nañ ko ci benn bis, loo xam ne lislaam sant leen.
Tey jii ni ko gaa yëpp waxee, te loolu aussi la ñuy ñaawal, mooy tey jii lépp loo xam ni yéen def ngeen ko, da ngeen ko wutal lay ak génn waay, te lu keneen def loo xam ne bokkul ak yéen pas-pas, il faut ngeen wutal ko, faut ngeen wutal ko, faut ngeen safaanool ko daal. Maa ngi jégalu, parce que loolu la mooy suñ problème dëgg-dëgg. Lii war nañ ko mën a nangu, war nañ ko mën a nangu parce que defin la. Mais problème mooy bu fekkee aussi bu ko keneen defee bu la arrangé wul nga ni lii bokkul ci diine ji. Moo tax aussi gars yi aussi il faut ñu leen di rendre la pareil daal. Photo ay nit daal ak film ay nit moom ñoo xam da nga leen di dimbal, ngistal la ciy dugg daal, ngistal te ngistal nag moom yaakaar naa lu mu dugg ci mbiri diine suñ borom bëggul daal.
Jërëjëf, ñu dégluwaat Seexuna Touré.
Léegi bi la yonent bi ñëw jékki-jékki daan am loom sodokaaw saraxu indi la benn hadis daan nangam nangam, waaw sos ci diine baaxul, araam na, boo ca lekkee daa araam. Te yow ñoom lii ñuy def ni togg yi ndogu dem caméra ko ñu fay leen ci xaalis, loolu fi ni nii loolu lan moo ko gën a nekk biddaa bu bon. Loolu biddaa bu bon la sax nag, ndax jaay ay nit ay gor ñoo xam ne ban la gisutoon daan leen woor di dogu, boo ñëwutoon danañ woor dog, nga ñëw def leen ay jënd sa benn bëy, lii xam nga yàpp bëy lii yàpp xam yàpp nag aw bëy 3000 caméra ko am ci ay millions, Yàlla rëbb na leen de.
Nit ki am màggal wala gàmm di ci teral ay nitam, te ñoom ñii di xas gàmm wala màggal di ko diingat ak la ñu fay def. Déglu leen docteur Ahmad Lo, ndax lii docteur Ahmad Lo di wax ak ñoom lii ñuy def muy photo ay nit. Ñu dégluwaat Ahmed Lo ci yi mu wax ni l'islam moo ko santaanewul, lu ci mel ni màggal ak gàmm ak suñu yeneen xew-xewi diine.
Nga ñëw ci yeneen yi nga xam ne nag lislaam da koo santaane wut sax nag faf day dugg ci cadre mooy Yàlla wala mu dugg ci cadre biddaa. Duggal ma ca sarax ya, 3 jours yaag, 40 jours yaag, annuel baag, gàmmo yaag, màggal yaag, cant yaag yépp, nga xam ne lenn lu ci ñëw lu nekk boo compté ci at mi ñaata lañ ci rey ci at mi, ay nangami junni nag ngay lim, ay nangami junni xar ngay lim, ay nangami tani ceeb ngay lim, te lenn lu ci nekk ci benn bés lañ koy xëy faagaagal mu jeex. Yàq gi àgg foofu.
Waa Ahmad Lo, waaw sa waa kër yi lii ñuy woote nag xanaa moom dug yàq. Déglul élément bi.
Ñu xam ni rajo Leeral FM bi nekk Louga incha allah rabbi mi ngi waajal festivalam.
Waajal lan?
Festivalam.
Festi?
Festivalam.
Baax na, ñu dem.
Mu war a am ci fetu Pâques yi ci Louga.
Ñu yëgal képp koo xam ni rek yaa ngi safoo émission Alfatawa foo mën a nekk ci Sénégal, muy congrès, deuxième congrès boo xam ni association Daarul Istiqaama bi nga xam ni docteur Mouhamed Ahmed Lo moo ko jiite, ñooy def seen deuxième congrès ca Dakar.
Docteur Ahmad Lo, waaw màggalee gàmm yi ngay xas, waaw ñii festival bi ñu woote moom xanaa dëgg leen ne xas wala loo leen ciy def?
Programme yooyu Cheikh Abdallah di junj ne moom ngeen jublu, sunu borom tabaraka wa taala def ci tawfiq, lépp nekk jàmm ak barke.
Ahmad Lo, waaw comme ñaanal nga ñële ca la ñuy def di seen congrès ak festival, lu tax mënoo bàyyi ñuy def màggal ak gàmm? Ñu dégluwaat beneen commentaire.
Tey jii ni ko gaa yëpp waxee, te loolu aussi la ñuy ñaawal, mooy tey jii lépp loo xam ni yéen def ngeen ko, da ngeen ko wutal lay ak génn waay, te lu keneen def loo xam ne bokkul ak yéen pas-pas, il faut ngeen wutal ko, faut ngeen wutal ko, faut ngeen safaanool ko daal. Maa ngi jégalu.
Ñu dégluwaat beneen commentaire.
Yow ñu woote seenu rajo di ko feetal, woote seenu anniversaire rajo di ko feetal, woote festival nga naan ko loolu bidaa la, bidaa bu bona bona bon la sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko woote woon. Est-ce que woote woon na fi ay feetal, ay rajo ay nangam ak nangam, ba pare ñu naan dañuy waxaale ay foire, ba pare bu ko keneen defoon tey jii ñu jóg daan ne tëll seen kaw ne la nangam ak nangam. Ku fi màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen wax lu bon, ku fi dajaloo di jàngee Alxuraan di jàng di tudd Yàlla ngeen ne bidaa la, bidaa la.
Mbokk mi, loolu ngay wax nag, xaaral ma indi la firnde bi. Seen congrès yi ak seen festival bi xaraamul de, waaye docteur Ahmad Lo nee na Suñu màggaleeg suñu gàmm yi dafa xaram, bidaa la. Déglu ko.
Day dugg ci cadre mooy Yàlla wala mu dugg ci cadre biddaa. Duggal ma ca sarax ya, 3 jours yaag, 40 jours yaag, annuel baag, gàmmo yaag, màggal yaag, cant yaag.
Mbokk mi, dégg nga docteur Ahmad Lo, loo koy tont?
Ba pare ngeen dajaloo di màggalu rajo. Lan mooy ab rajo? Bu ñu waxee ngeen naan da ngeen di fontoon nit ñi. Bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk laa wax.
Déggal Ahmed Lo.
Yàq gi nekk fi mooy lu rëy li foofu la nekk. Mais ki ñëw jël koom-koomu réew mi nga xam ne mooy jur gi ñu yaakaaroon, ngeen di ko jënd, di participer, di ko jënd, di jënd ba jënd ci lu mat 30 000. Am na benn xew-xew boo xam ne 30 000 teet yooyu naag nag moom lañ rey ci benn bis. Le Populaire moo ko bind. 1 million ci ay ganaar. Sëñ bi, loolu réew mu mel noonu, seen koom-koom fan lay taxawee?
Kooku ñu doon déglu mooy Ahmad Lo ci li muy ñaawlu ci diine ji. Ñu dégluwaat ba léegi commentaire yi koy tontu.
Waaye ñoom fekkee saxaaba yi dëgg la ñu roy, boo joxee ñoom jërul photo, jërul caméra, jërul génn dawala nangam, dawala nangam, kuréel nangam, amul njëriñ. Dañuy ngis sar rek. Waaw, xam naa photo yi dama foog ne naar yi dañ koy yëbbul rek ngir wane ne ñu ngi nii di ko defar si yoon Yàlla. Dañuy dóor rek, ay góor dóorkat yi mag nañ, waaye bis yëpp ay dóorkat lañ. Ñii naan ay dóorkat la, waaye ñoom ñoo dàq dóor ci Sénégal.
Ba léegi nag rajo Leeral FM bi nga xam ne mi ngi ci moomeelu docteur Ahmad Lo, ñoom dañu ngi woote seen festival.
Ñu xam ni rajo Leeral FM bi nekk Louga, incha Allah rabbi, mi ngi waajal festivalam mu war a am ci fetu Pagi ci Louga.
Foo mën a nekk ci Sénégal, ñu xam ni am na xew-xew bu mag boo xam ni muy congrès, deuxième congrès boo xam ni association Daarul Istiqaama bi nga xam ni docteur Mouhamed Ahmed Lo moo ko jiite, ñooy def seen deuxième congrès.
Programme yooyu Cheikh Abdallah di junj ne moom ngeen jublu, sunu Borom tabaraka wa taala def ci tawfiq, lépp nekk jàmm.
Ndeysaan, ba ñu wootee ba pare nag, Ahmad Lo mii di ŋàññ gàmm da leen caa ñaanal. Ñu dégluwaat beneen commentaire.
Ñu de maanaam wàllu ngistal moom ci seen pas-pas yi gën a fort lañ ko boole moom. Ngistal ci lépp la, man seetlu naa ci lépp la, du ci lu mel nii rek. Ndax li moom alal jàmbur la ñuy gistale. Yalwaan ñu sarax la ngir Yàlla kay, joxel ngir Yàlla rek, waaye loo ci filmé.
Jërëjëf, ñu dégluwaat beneen commentaire.
Xam naa ne wax dëgg Yàlla photo yi moom ñaaw na lool lool lool, day di ci lool. Waa xamul lii moom ana Yàlla booba koy defal Yàlla di photo wu di wane di caméra mën na ci ñàkk, rawatina ni mu mel nii, mel ni ñu fi nekk dañoo amul luñ lekk. Yow ay caaxaan kese la, ñaaw na lool nag wax dëgg Yàlla.
Ñii dañoo yalwaan ci turu askan wu xiif. Léegi nag il faut ñu photo yónnee ko ñu leen sarax, waaye nekkul ni day berndeel de. Lii ndóoru martu la mu mag a mag. Waaw, buñ la saraxee million nga jëlee ci nagu 150 000, toggee ko 100 000, la ñu nga damm sa poos photo wu yónnee ñooña di leen wan ne gis ngeen askan wi ni ñu kontaane ci leel gi ngeen leen di leele.
Ay doomu aadama yu ko yittewoo, waaye man photo beeg drapeau bi ci wet geeg arab yeeg lépp ma ci jaaxal quoi. Lii moom daa mel ne xam naa ni daal, xam naa lii daal doy na waar. Kenn xamul ban genre diine la. Te it nag ay doomu aadama buñ jëlee ñoom seen ñàkk yóbbu ko joxe ko ngir Yàlla rek tax ñu ni bidaa la ak lu kenn xamul daal.
Ñoom seen liggéey bépp ay photo la, seen liggéey bu amul photo dem. Suñu éliminé woon photo fii nii ak caméra, seen liggéey doxati, ndax fi nii même ay wana sax bu ñu ko defoon dañ koy caméra envoyé ko.
Seexu naa ay lan?
Ay wana sax bu ñu ko defoon dañ koy caméra envoyé ko. Bu nekkee daal ci tuddee ci mbirum jullit ñi daane ñii ay dagg ay kurus lañ yoon, dagg nañ seen kurus, ñu tabaxal leen lii.
Wana.
Wara ñu ne ñii ñooy waa sunna, dañoo amul doon dogu ñu leen jox loolu. Loolu ñoom loolu mooy seen liggéey. Ay dileer leen rek, Yàlla xam ne ay dileer leen, Yàlla taxu leen a jóg de.
Man kay gars yi dañ maa jaaxal, xoolal seen drapeau bi ñu taxaw téye ko nag, mel ne maanaam promoteur yooyu nga xam ne dañuy présenté ab drapeau mbërum làmb, dañuy font rek. Ñii def ngir Yàlla daal bokkul ci seen affaire moom, def ngir Yàlla, yëkkati joxe ngir Yàlla, loolu moom war nañ ci gën a yaatal seen daaw bi moom.
Waaye mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye sëñ bi, lii moom doy na waar de. Ah, lii doy na waar de, wax dëgg Yàlla. Teg seen drapeau bi ni drapeau fan la réew mi nekk, lu ci indi drapeau Sénégal gi, man loolu ma jaaxal. Indi drapeau bind ci Sénégal. Ah waaye mbokk yi, lii doy na waar de. Lii moom am na feneen fu mu jëm, yaakaar naa lii est-ce que du génn Sénégal? Lii am na réew mun ko jëmee de.
Man dama gisul solo yi di photo yi doomu aadama yoo xam da nga leen di dimbali, dama gisul solo yi di filmer doomu aadama yoo xam da nga leen di dimbali te Yàlla rek a tax, parce que yaakaar naa même ko joxe alalam, bu fekkee yow mi nga ko jox wóolu na la te njortul nii da nga ci def benn njuuj njaaj, yaakaar naa du moom moo lay demander ay preuve, parce que liñ nekk nii mbiri diine la, te diine nag kiy àtte ak kiy fay kenn la, muy suñ borom. Loolu laa yaakaar nag daal, mën naa am aussi ma juum. Pour tënk rek, dafa am sama benn nijaay bu doon wax, bu ma daan wax naan ma nit ki bu la doyul ci sa alal warulaa doy ci sa diine.
Ñaaw na trop trop trop, te wóor na ne bañ koy film waxuñu leen ni yéen dañ leen di jaay. Waxuma jaay ñii ñoo xale yi jaay nit ñi, daanaka ñoo yem rek. Xale yi ñuy jaay, astaghfirullah, xale yi ñuy jaay nday jël image nit di ci commerce yi dafa ñaaw sax, dafa ñaaw trop. Yow nit ki bu fekkee da nga koy dogal rek te Yàlla tax, lan moo ci jar photo ka film ñi day sama waay bay wa ñu dem li nga wax léegi rek, tëggi làmb sax kay, wala tëggi làmb sax a leen tane.
Xaalis ñi koy Yàlla moo leen tax di jóg, waaye lii daa ñaaw de. Lii ñi jàpp xale yi fan yi di jaay, ñii moom xam naa ñoo leen raw, ñi jaay nañ Sénégal bu yàgg. Fii loolu daa dem tase benn naar maa la yéen seen réew ma digg naa ay sirk bi daa nangam nangam, lépp dañuy dem di fen rek ngir ñu jox leen ay financement. Léegi yow jàpp xoolal maire yi ndeysaan, xoolal maire yi fii seen photo yi mën naa dem ba tase seen i njaboot sa ndeysaan, jël leen dem jaay leen lekk, jël xaalis bu bëree bëri def ko seen i kër. Ñii Yàlla rëbb na leen ñii.
Te suñ si wax naa li gën a garaaw mooy bañ koy def ñoom yëguñu ko sax, xamuñu lu tax sax, ñoom dañuy defe ne ñii dañoo baax ngir Yàllaa tax ñuy def, maanaam mu nekk jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw foofu seen image yi nga xam ne tey jii seeni mbokk wala seeni mag wala seen rakk wala seeni borom kër, seeni doom ña nga Dakar wala ci dëkk yi di góorgóorlu di indi luñ leen jox, dañuy jékki-jékki rek woo leen ne leen te boo demee kat kay def kat ci doomi dëkk bi sax lay doon, ñu ne moo fi ñëwoon defal ñu ay ndogook ay nangam, di ko sant di ko ñaanal ñaan gu barkeel, fekk na moom jaay na leen bu yàgg a yàgg, lim ci lekk li ñu ko joxee 100 day 10 dërëm ya lay indi joxal leen ko lii, boolam yaraax yi nga ne togguñu ci dara, defuñu ci dara, ñett fepp ceeb yi ñuy filmaaka ñii. Billaahi buñ dajeek suñu borom da nga xam ne lee di laajal diine di ci lekk di lekk di lekk di def sa biir, da nga xam ne wuute naag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér a wér.
Yaa ngi koy di tegi bool muy fees dell lépp yàpp ak ceeb bu fees dell, ñoom seen bi xam ma couscous la xam ma lu mu doon, ñu teg ci ñu wis wisal ci ñetti doomi soble, ah ba pare moom bëgg koo yóbbu nii rek, bëgg ko yóbbu Arabie Saoudi ngir kii ko fa ngir naan daxaw bi nangam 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 nangam.
Lii moom commerce la rek, du dara, du tus. Lii moom commerce la rek, mais lii moom ku ko xool xam ne commerce la, publicité la. Ay nit fadoo mel ni ñaari mbër yu waaj a bëre nii, ay nit caaxaankat lañ rek, caaxaankat. Seen mbir yi caaxaan gënu koo kawe.
Man kay gars yi dañ maa jaaxal, xoolal seen drapeau bi ñu taxaw téye ko nag, mel ne maanaam promoteur yooyu nga xam ne dañuy présenté ab drapeau mbërum làmb, dañuy font rek ñii def ngir Yàlla daal bokkul ci seen affaire moom, def ngir Yàlla, yëkkati joxe ngir Yàlla, loolu moom war nañ ci gën a yaatal seen daaw bi moom.
Ay nit fadoo mel ne ñaari mbër yu waaj a bëre nii, ay nit caaxaankat lañ rek, caaxaankat. Seen mbir yi caaxaan gënu koo kawe.
Jël wallaay yëguñu ci dara, yëguñu ne ñoom ñi ngi lekk ñoom seen lekk seen kaw ndeysaan, ñii li ñuy def tëgg làmb sax moo gën a dagan.
Waaye ñoom fekkee saxaaba yi dëgg la ñuy roy, booy joxe ñoom jërul photo, jërul caméra, jërul génn daw la nangam daw la nangam kuréel nangam, amul njëriñ, dañuy ngis sel rek waaw.
Même koor suñu jàkk yi, jàkk yu bëri bokk yoo xam ne man maa ci teg sama bët, bu nit ñi ndogu di lekk dañ leen tiim leen caméra, loolu gën a ñaaw. Ab julli nga ne ko dama lay jox ngir Yàlla ba pare di ko filmer, di xawi suturaam, di wuññi xawraam, di sàgg ab sagam, ah di xotti personnalité am, loolu lu ko gën a ñaaw. Loolu moom gisuñ kenn ci mutasawwifun ñi koy def moom, amut ñoo joxe ndogu yi jàkk yi ngir Yàlla, di ko joxe ci mbedd yi.
Mag du caaxaan, bàyyi li ngay def te ragal Yàlla. Yow yaa ngi dénkaane ak ragal Yàlla, tey ndekk dafa ragal Yàlla. Màggal Tuubaa kuy photo, kuy photo ku ne sa yëfi bopp ngay photo, waaye kilifa duñ photo di ko yóbbu fenn. Addunay kese la, da doon ngir Yàlla rek. Kuy def ngir Yàlla moom kay joxe ak yow mi ñuy jox ñëpp. Màggal Tuubaa su nit dee photo tamit kooku daa photo pour boppam, waaye du caage ne kilifa ya jiite màggal ko wala ñu jiite gàmm ko ñooy fotolu. Waaye yéen seen jëm bopp, seen kilifa bopp ci jëm bopp da ngeen di jënd ay appareil uniquement pour photo pour yóbbu di ci yelwaan. Te kay joxe tamit warta sàkkuy photo. Soo joxe sa alal ngir Yàlla moom, Yàlla doy na firnde, ndax Yàlla gis na lépp. Bu leen ñu fonto waaye bàyyi leen caaxaan, nit du caaxaan. Sunna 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 tey caaxaan rek te ragal Yàlla.
Mbokk yi, yéen a ko dégg noonu. Defe naa nag Sénégal kenn ku nekk sa xel nga am te xalaat. Kii ŋàññi gàmm ak màggal, cant yi ba ci yu baree baree bare yi ñuy def te askanelee ko diine. Defe naa kooku nag tey warul woon a jóg di woote festival ak lu ñu mën a def ci festival bi. Bu dee baatu gàmmu bidaa la, baatu màggal di bidaa, baatu festival lu mu doon nañ ma ko tekkil, ak congrès loolu lépp nañ ma ko tekkil. Mbokk yi, nit daal doo teg sa bopp Muhammad, teg ñeneen ñi Mamadou. Loolu mooy li jaaduwul ci réew mi. Te lépp lu xel xalaat, xel mën na koo tontu. Ni ki lépp lu làmmeñ wax, làmmeñ mën na ko tontu. Docteur Ahmad Lo dafa yor ay xalaatam ci réew mi, ci ni ñuy dundee ci réew mi. Moo tax ñun tamit ñu am ay xalaat ci ay waxam, am ay xalaat ci ni muy doxalee. Sénégal daala ngi nii, ku la woo ca la mu nekk, boo ko wuyuwul rek mu def la noonu, def la yéefar. Seen label GCB ak Sohaibou lii la leen indi woon tey. Di gërëm Baye Assane Mesre, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.